Dimbali ci ay nit. Xam nga, parce que sport dafa metti. Soo ci nekkul mënoo ko xam. Mais dafa metti, rawatina bu Sénégal, dafa stressant. Xam nga. Pare gis na Sénégal lu mu demee, dëkk social la. Tey boo fi amee ñaar, xëy na benn xaaj bi sax da nga koy bokk ak nit ñi. Ba tax na nit ku ci nekk, maanaam da nga koy yéene yéene bu rëy. Ba pare tamit muy ndaw, ñu bari nekk ci ginnaawam yaakaar ko. Maanaam mënoo ko yéene du loo yéene sa bopp. Wallahi la azim, ku ma ci am temps wala espace bi nga xam ne war nañu waxtaan, échanger isam la. Ma wax lu lay jëriñ, nga wax ma lu may jëriñ, dañ koy def. Teewul nag bu ñu dajee ci géew gi moom, waaw, ku mën sa warum duma.
Sa combat ak Siteu dina tàng.
Ah non, saa waay, dañ la cin buy baax moom buy set du ci am de. Ah waay.
Di nga ko def lu métti.
Làmb daal yërmande amu ci, wax dëgg yàlla suñu borom. Non, te nee lekk avance kenn pour yow tamit ay yox yox yi wala ay non. Dama jekk góor di ko yërëm. Wax dëgg yàlla.
Doo jekku góor di ko yërëm.
Sama mag wala sama rak bi ma bokk ndey ak baay, bu jëloon sama avance, wallahi la azim du yomb ci moom. Su ma ko jekkoo dama koy dem. Sport la.
Mais ñi nga jël seen avance, Modou. Nag kaan wax la yàlla mi ma xam léegi daa màgg ci làmb.
Waaw.
Yàlla nekkatul gros, nekkatul petit morceau de gros morceau.
Yàlla ko wax na ko, nee na man ñibbi naa.
Waaw, yàlla daa ñibbi.
Ñibbi naa sama dëkk.
Yàlla bi bu ñëw ci làmb, yàlla bi nag fu ndi maanaam li ko topp yàlla ak mbooloom.
Ma ne ko moom daa màgg ci làmb, ñun dañoo màgg ci làmb.
Ah.
Loolu li daar loolu xaw ma saa waay bu yàggee ci teen baak fekk la fa.
Dëgg la.
Siteu.
Wax dëgg yàlla.
Waaw.
Li may wax rek, temps bu ndaw bu bari bu ñu def ci làmb, tuuti tuuti expérience am nañ ko ci. Ba tax na comme ni ñu wax rek, combat bu mën a doon nag mu taxaw, dañuy jóg rek ànd ak suñu bopp, li ñu war yëpp ñu def ko. Li ci des ñu bàyyi la ko suñu borom, yàlla mooy may. Mais lépp li nga xam ne luy may ndam la, ma yaakaar ne day may ndam, dinaa ci nekk man.
Mais Siteu ak li koy topp.
Bruit bi.
Waaye non, Na ko Sénégal yëpp topp.
Ndiiraanum Siteu. Ah.
Na ko Sénégal yëpp topp. Te saa su ma ñëwee, sama devoir naa ko def.
Est-ce que yaakaaru ne la nga encaissé woon Pikine, est-ce que xalaatoo ne bor boobu di nga ko fay bu ñu yeggee mois de novembre?
Non, wax Ragaluma loolu man.
Sa digganteeg yàlla. Parce que ci département ba nga ne ba tey de.
Ragaluma loolu. Département mën nañu jox maire, bu dee département wala may maire bi ah.
Ah, loolu la ñu wax Waaw.
Jàmm gën fa la bokk. Département de Pikine.
Rek loo ci wax baax.
Dañuy ñëw rek négocier, ma signé leen quoi.
Waa jàmm gën.
Nu ñëpp côté boobu département ñu ci bokk rek.
Ñoom ñëpp.
Waaye.
Parce que jaar nga ci Eumeu, jaar ci Boy Niang, jaar ci Ama. Léegi nag yaa nga mujjee ca coll ba ca yàlla, te yàlla coowam bëri na.
Yàlla de Yaay.
yàlla mbër la. Yàlla bëri na bagage.
Ah waay, parce que lu ñu tubaabe rek.
Xam naa nee nga da ngay.
Ma ne parcelle. Li may wax chaque fois di ko tooñee ñeneen ñi, ma ne leen parcelle lu banlieue bon lieu la. C'est du bon lieu. Moo tax ñu civilisé yu bari dugg ci, mais mën nañ gis de ñoom it. Wallaahi, ma ne ko boo ñëwee préparation combat yi, saa yi ni ñuy yebee oto yi di dem di takk banderole, di yëngal, di takk, di tëgg asiko yi. Boo duggee xam ne mën nañ bis de. Dañoo civilisé rek.
Parcelle.
Te Babacar, loo ci seetlu, yàlla moom open press lay commencé kagulu.
Waaw, kagul de la xewal léegi.
Day kagulu ba jour làmb.
Gi passé sax dama ko ragaloon.
Ay lu waay kagul kagul de.
Balaa arbitre sifflé di nga ko summi.
Arbitre sifflé di nga ko summi.
Yàlla am na lu muy nëbb de.
Waaw, yàlla nee naa la yàlla ci kay lam boo bëggee dëgg dëgg, màgg na ci làmb.
Ñun màgget nañ ci làmb ñu.
Seen daje xalaat naa mu mitti de.
Ñun ñoo ñëpp même génération la, benn génération.
Benn génération ngeen.
Ah oui, màgget ndewuñu un an 2 ans, wax dëgg yàlla. C'est un magee mu un an 2 ans, benn morom lañ. Waaw oui.
Ah, jiitoo 3 ans rek nga ko jiitoo ci làmb, parce que yow yaa ngi dugg si 2000 2006, moom mu dugg 2009.
2009.
Waaw, loolu dara.
3 ans.
Loolu dara. Waaw.
Ok, kon ay génération ngeen.
Benn génération la ñu.
Mais gëm nga ne sa ñaari combat yi ngeen mujj a bëree ni nga ko daane, est-ce que xalaat nga ne adversaire bu xale bu mel ni Siteu, facilité boobu, est-ce que mën na am sa diggante ak moom?
Ak taayam.
Ak taayu Siteu.
Mais suteewul ay ñoom Lac de Guiers, ay ñoom Boy Niang lu bari ah vraiment. Te li may wax rek, nit moom mooy dem ci dara moom. Maanaam defal sa devoir lépp. Mooy li ma la wax sànq, lépp lu ñu yaakaar dinañu may ndam, dinañ ci nekk incha allah. Wax dëgg yàlla amuñ ci xel ñaar. Wax dëgg yàlla man noonu lay doxee. Su ma nekkee ci li ma war, njort bu rafet laay am ci li ci des. Sama kanam njort bu rafet laa ci am. Kaw ma ne ci li ma war a nekk te yabeewu ma nit ñi wala yab sama bopp sax. Jël avance dem bi na ci leneen non.
Ci avance bi rek ngay focus.
Dinaa ko ni ma wax rek amu ji moom. Dinaa ko def comme sama premier combat incha allah.
Sa diggante ak Siteu.
Bu soobee Yàlla.
Jàppoo yaakaaroo Yaakaaroo mu nekk combat bi gën a met jafe ci sa combat yi, parce que seetlu bi ñu am mooy Modou Lo day nekk à l'aise buy bëreeg pied droit.
Ci fonk, incha Allah.
Droitier buy bëreeg droitier.
Waaw.
Ku teg pied droit di xeexe droite, mais Siteu njool la ba pare pied droit lay teg. Mais gauche la ci loxo.
Gauche lay xeexee.
Te buy bëri day siggi, njool muy siggi la it nag.
Waaw.
Waaw, mais ñun Ñun ay professionnel lañ yor.
Neex te sëgguloo de.
Muy suñu course yi. Maanaam luy stratégie rek, muy course boxe yi, passage di nuyu Elzo, di nuyu Bolle, ah Jibi, di nuyu course Jabong bu baax a baax.
Coach Jabang, waaw, mu ngi message moom.
Waaw, di ko nuyu bu baax, nit ku baax.
Jabong.
Sama coach, sama waaw, Sama copain.
Koy ziar.
Leen nuyu bu baax, ay techniciens lañ yor, muy ci boxe bi wala ci lutte bi. Chaque fois rek adversaire bu ñu am, ñoom dinañ def seeni liggéey, ñëw teg ma ci programme. Man boobaa damay nekk rek sikkim gestu yóbbaale ma. Waaw, mais ñoom combat bu ñu am, nañ ci def seeni jàngat, ñëw ne ma lii mooy stratégie combat bi, ñu liggéey ci. Ba tax na aw ma lu may tiit ci lii lay teg ak lee lay dóor rek ñoom seen, parce que comme ay professionnel laa yor, ñoom lépp lu ci war ñoom xam naa ne dinañu teg ci raay bi, incha Allah.
Ok, loolu am na solo. Tuuti nuyu nga fi say coach, sama xel dem ci coach bi nga woowoon nag, ki nga booleeg Franc, parce que Franc mu ngi fële.
Ay Alpha.
France di waajal digganteem ak Bombardier, mu war a am le premier mai. Ñu ci ànd ak waa Jàmbaar Production. Balaa may ñëw sax ci combat bi, sa diggante ak Jàmbaar Production. Mansour wax na ci ni yow yaa leen yaa amoon yéene bëri leen, lan moo tax loolu?
Waaw, xam nga li may wax chaque fois rek, Jàmbaar dafa taxawee Parcelle ni nga xam ni man mii maa ci waroon jiitu. Mooy li may wax tey, mbër yu bari dañuy entraîner, ñuy entraîner doo ñuy am problème mu combat. Man la waroon ma dem ci promoteur di leen jox ne leen tëgg leen ak kii ak kii ak kii. Ñoom bu ñu ñëwee, jël ñi ëpp ci mbëru Parcelles yi, chaque seen événement mbëru Parcelles yi ëpp luñ ciy bëre. Tey ñooñu man dama cee bokk, amul sax ay jàmbaar, jàmbaar mooy Modou. Waaye daa dama bokk ci structure Jàmbaar Production.
Dama bokk ci structure
Ba tax na lu ma ci jéem wala ma ko ci def rek, sama devoir la, dama ma ci war. Mooy dama leen fekk si ci li nga xam ni ñoom sax ñoo ma ci waroon fekk si. Mais nag ma sometimes mënoo nekk au four et au moulin. Nekk tëgg làmb, nekk ci yenn yi. Ba tax na ñoom bu ñu ñëwee, xam nga, taxawal écurie Jàmbaar, taxawal Jàmbaar Production, ñun dañuy dugal suñ loxo. Lépp li nga xam ni buñ ci tegee loxo yaakaar nañ dina dem, danañ ci teg loxo. Parce que ay jàmbaar lañ. Di nuyu Mansour de passage, président PDG, ak Papa l'infatigable, ak Père Ba, staffu jàmbaar yëpp yëpp. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di ñaan daal yàlla na Yàlla gën a dëgëral ba fi ñu bëgg jàmbaar yegg fa, Yàlla yeggale ko fu ko raw daal, incha Allah. Parce que ñoo ngi bay seen waar bu baax a baax a baax a baax ci jeunesse su Parcelle. Jeunesse bi nañ leen jàppale bu baax a baax, jàppale PDG Mansour. Parce que tey li may wax, feneen lay liggéey xaalisam, bu ko sañoon, bu ko neexoon yàgg na ko def, mën na dem toog liggéey liggéeyam te kenn du ko xamal. Mooy làmb coow li ci nekk, mu ñëw dugg ci di ci investir. Benn affaire la. Di ñaan rek Yàlla moom it mu yombalal ko ba bëgg-bëgg yi ñu ci am yëpp, Yàlla dimbali ñu mën ko motal, incha Allah.
Franc mu ngi yabal nga ko France de.
Ah oui, ah yab ko rek bu ko defoon mu dem préparé ji, incha Allah, ñëw Yàlla may ko ndam. Loolu la ñu ñaan te amuñu ci wax dëgg Yàlla xel ñaar.
Yow xam nga adversaire bi mu bëreel. Wax nga ko fi sànq ni dooroon na la coup.
Dootul fàtte kay.
Léegi Franc mi nga xamante ne nag moom bu day yooru di ñëw.
Te kee yor droitam bu doy waar.
Waaw, voilà, bu yoroo lu mu fekk dafay mbëkk de, lu mu romb da koy tël jàll.
Ah man
Leer laa la wax.
Coup bi nag.
Barki démb laa jóge ci moom, nee na combat bi du ci boole wax de, am na lu mu ko jaral.
Gis naa ko, gis naa ko bari mu ngi liggéey, non champion la, maanaam icône la ci làmb ji. Mais nag saa waay dinañu may ñu jàll, incha Allah.
Dina leen may ngeen.
Jàll.
Loolu nga foog yow.
Franc day jàll, incha Allah, aw ma ci xel ñaar ah.
May ngeen jàll ci négocier.
Du may ban négocier, non.
Ci forcé.
Lu ñuy wax xaw ma lan sarax.
Sarax ndongo daara, tibb ak doole.
Doole.
Loolu ngeen ko bëgg a def le premier mai.
Incha Allah, waaw.
Daa am lu da nga jàpp ne loolu ngeen ko bëgg a def, doole ngeen ko koy defee wala mën a bëre wala lan?
Non, en fait xam nga tey doo fi nekk sax di wax waxaat lu ñu daan wax waxaat, xaw ma lan du bëri wax. Franc ku ne ku ko xam xam ni xale la bu nekk ci yoon di bay waaram te jox cër loolu li muy def, ba tax na loolu bu ci jeune nekkee, maanaam doo am ci moom xel ñaar. Non, lu ñuy bëgg ci moom, moom moo ñu ko gën a bëgg. Xam na li ci war, moo tax mu dagg bien, tu as compris.
Def ay moyens dem fële pour préparer ji.
Lan nga koy moytuloo ci Bombardier? Lan nga war a moytu ci
Dama la Franc amul lu ñu koy moytuloo, lu ko xelam may na def laa la def. Ah oui, non, nekkatul gan ci làmb, def na ci làmb simple lu nekk, ñëw ci bëre dóor bi, alhamdulilah, Yàlla moom ci dégg muñal. Tey am na expérience ci làmb. Lu ñu koy wax leneen nag, lu ñuy waxtaanee foofu waxtaanu biir néeg la, mais amul lu ñu koy moytuloo ci Bombardier, wax dëgg Yàlla.
Yaakaar naa ne aussi li mu wax waxtaanu biir néeg la, xam naa ne dina ko digal rek pour mu war a jël coup bi.
Waaw, parce que tamit Bombardier kii daanu ko de.
Ay wax daanu ko, ay lii daanu Bombardier da ngay mën a ñëw.
Da nga koy daan ci xel. Mais forcé ko daanu, est-ce que am na ko mës a forcé daan ko?
Amul, amul, parce que même combat Reug Reug bi mujj sax dañu naan Reug Reug dafa naxante, dafa naxante ba jàpp.
Bëri Ci bëri la ko daan sax.
Waaw, moo tax ma ne dafa naxante moom ba jàpp ba pare.
Mu wóor ko ne fii baax na.
Waaw.
Mu doog a def action.
Waaw, dafa naxante ba jàpp.
Te loolu ku xam Reug Reug yàgg koo toog.
Ah mais Affaire yi dam la rek.
xam ne yàgg na koo bëre.
Làmb moom saa yi dam la rek. 1 plus 1 égale 2, 2 plus 2 égale 4. Dam la rek. Kenn du ñëw tamit loo bëgg bëgg wala nekk xale xale wala loo wul sa bopp di ñëw sarax sa bopp. Di nga dam yee teg teg gi ba am li nga bëgg ba rey. Loolu la.
Damee boobu nag ñu bëri duñ koy gis, wala am na ñu bëri ñu naan ne duñ koy gis souvent si sa combat yu bëri yi nga ñàkk. Naan Modou Lo boo ko gëtee ni du arrière, boo ko gëtee du arrière, wala bu jëlee ko du arrière, dëggal boppam boobu noonu. Ñu bëri jàpp nañ ne tey sa combat yu bëri yooyu ñàkk, loolu moo koy waral. Looy wax si loolu?
Mais yooyu ñoo ngi ciy soppeeku.
Dem yi, ah.
Staff bi tamit am na li nga xam ne ñoo ngi koy liggéey ci ñun bu baax. Waaw, combat yi.